Hello, hello, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag, balaa ñuy dugg ci leçon bi, dañ leen di ndokkeel, di leen baal àq, te itam di leen baal ci Tabaski gi nga xamante ni weesu na ci jàmm ak salaam, te ñaan Yàlla ñu fekk ko ay déwéni déwén. Mbokk, su fekkee yaa ngi doog a gis chaîne bi, maanaam gan nga fi, ñu ngi lay fàttale rek nga abonné soo bëggee bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko nga mën cee jot. Tey nag, incha Allah, dañuy am leçon bu ama ama am solo, muy nekk ay phrase yu am solo. Let's jump right in. The sooner the better. The sooner the better. Lu mu gën a teel gën a baax. The sooner, lu mu gën a teel, the better, gën a baax. Wala nga ni the sooner the better, lu mu gën a gaaw gën a baax. It's time for bed. Tëddi jot na. It's time for bed. Tëddi jot na. May God protect us from Satan. Yal na nu Yàlla musal ci seytaane. Loolu ku nekk war nga di ko wax. May God protect us from Satan. Yal na nu Yàlla musal ci seytaane. I celebrated Tabaski with my family. I celebrated Tabaski with my family. Baaxantal naa, feete naa Tabaski gi ak sunu waa kër. I celebrated Tabaski with my family. Baaxantal naa wala feete naa Tabaski gi ak sunu waa kër, maanaam sunu famille. Take off your clothes and take a bath. Take off your clothes, summil sa yére yi, and take a bath, te nga sangu. Take off your clothes and take a bath. Summil sa yére yi te nga sangu. Your baby is sobbing in the bedroom. Sa nenn bi mi ngi ci néeg bi di jooy jooy yu metti. Your baby is sobbing in the bedroom. Sa nenne bi mi ngi ci néeg bi di jooy jooy yu metti. Yewwi Askan Wi is a powerful coalition in Senegal. Yewwi Askan Wi lëkkatoo wala nga ni coalition la ku am doole ci Sénégal. Yewwi Askan Wi is a powerful coalition in Senegal. Yewwi Askan Wi lëkkatoo ku am doole la ci Sénégal. Coalition mooy lëkkatoo, mooy français naa coalition. Pass me the salt. Jottali ma xorom si. Pass me the salt. Jottali ma xorom si. The game is over. Fo mi jeex na. The game is over. Fo mi jeex na. Don't hesitate to join the club. Bul sikki sàkka bokk ci club bi. Don't hesitate to join the club. Bul sikki sàkka bokk ci club bi. Fatou was smiling all day. Fatou muuñ na bis bi yépp. Xam naa dafa bég, moo tax mu ni Fatou was smiling all day. Fatou muuñ na bis bi yépp, maanaam bis bi yépp daal Fatou daf doon muuñ rekk. I am getting married next Friday. Àjjuma bi ñëw lay takk soxna wala jabar. I am getting married next Friday. Àjjuma bi ñëw lay takk jabar. I am getting married next Friday.
Àjjuma bii ñëw laay takk jabar. Kooku ab célibataire la. Many people are afraid. Nit ñu bari dañoo ragal. Many people are afraid. Nit ñu bari dañoo ragal. I can't drive a car. Mënuma dawal oto. I can't drive a car. Mënuma dawal oto. All shops are closed now. All shops are closed now. Jamono ji boutique yépp a tëj. Léeg-léeg nga yéex a jënd ci boutique yi, waaw, nga jëkki boutique yépp tëj, moo xam guddi la wala léeg-léeg bu dee bëccëg tamit, lu mel ni àjjuma, da ngay bëgg a jënd, gis boutique yépp tëj, nga nag all shops are closed now. Jamono jii nii boutique yépp a tëj. The shopkeeper is out. Borom boutique bi dafa génn. The shopkeeper is out. Borom boutique bi dafa génn. Shopkeeper mooy ki nga xamante ni mooy nekk ci boutique bi di jaay. Loolu nag borom boutique bi la. I am going to the sea. I am going to the sea. Maa ngi dem géej. I am going to the sea. Maa ngi dem géej. Stop talking, please. You are very talkative. Bàyyil wax ji ngir Yàlla, danga rëyu làmmiñ lool. Bàyyil wax ji ngir Yàlla, danga rëyu làmmiñ lool. Stop talking, bàyyil wax ji, please, ngir Yàlla. Xam naa ngir Yàlla gi dana jaaxal ñenn ñi. Please soo ko waxee nit ki, baat la boo xam ne dañuy sàkku ci moom, booy sàkku ci moom dara, baatu respect la, nga ne ko please. Waaw, léeg-léeg nag nit toll foo xam ne ni day dem ba mujj mel ngir Yàlla bàyyi li ngay def. Waaw, su ko defee moo tax ma indi foofu ngir traduction bi gën a neex ak tolluwaayu phrase bi ak wax ji. Danga rëyu làmmiñ lool. You are very talkative. Talkative mooy koo xam ne ni du selaw, mooy kuy wax rek di dem. Waaw, loolu nag wolof lu bari ku rëyu làmmiñ la koy wooyee, mooy ku bari wax. Macha Allah. My grandfather is hard of hearing. Please speak loud. My grandfather, sama maam, mais nag maam ju góor lañ ci jublu. My grandfather is hard of hearing. Sama maam ju góor, sama maam ju góor ji dafa tëx. Waaw, sama maam ju góor ji dafa tëx. Please speak loud. Waxal ci kaw. Please speak loud. La jàpp ci nga wax ci kaw. Sama maam ju góor ji dafa tëx, jàpp ci nga wax ci kaw. My pants are too tight. I can't walk correctly. Mu ne my pants, sama tubéy ji, are too tight, dafa xat, dafa xat lool. I can't walk correctly. Mënuma dox doxin wu jaaru yoon. Waaw, mënuma dox doxin wu jaar yoon, mënuma dox normalement. My pants are too tight. Sama tubéy ji dafa xat. I can't walk correctly. Mënuma dox dox bu jaar yoon wala mënuma dox doxin wu jaar yoon. Sadio Mane is very talented. Sadio Mané ku am may Yàlla la. Talented mooy koo xam ne ni ku am ak may la. Waaw, macha Allah. Sadio Mane is very talented. Sadio Mané ku am mayu Yàlla la. My uncle is a gardener.
Sama nijaay ab jardinier la. My uncle is a gardener. Sama nijaay ab jardinier la. Jardinier mooy ki nga xam dafa nekk ci jardin bi di ko toppatoo, fleur yi la lépp, moom moo koy bàyyi xel. Kooku la na jardinier, anglais na gardener. The girl can't go to school today. Jànq bi di wala xale bu jigéen bi mënuta dem école. Can't go to school, mënuta dem école. Today, tey. Lan moo tax? She has a cold. Dafa soj. The girl can't go to school today. She has a cold. Xale bu jigéen bi mënuta dem école, mënuta dem école tey. Lan moo tax? Dafa soj. Are you waiting for someone? Ndax dafa am koy néggandiku wala ndax dafa am koy xaar? Are you waiting for someone? Ndax dafa am koy xaar wala ndax dafa am koy néggandiku? Tomorrow is a day off. Suba bisu noppalu la. Tomorrow is a day off. Suba bisu noppalu la. Soo daan liggéey, soo xëyee bis liggéeyu, sa day off la. We are going out. Noo ngi génn. We are going out. Noo ngi génn. Do you have a solution to this problem? Ndax am nga saafara ci jafe-jafe bii? Do you have a solution to this problem? Ndax am nga saafara, yow solution ci jafe-jafe bii? Stop snoring. I can't even sleep. Stop snoring. Bàyyil xaran yi. I can't even sleep. Mënuma saxa nelaw. Am na ñu man xaran ñoo xamante ni soo tëddee ak ñoom, suñ la njëkkee nelaw rekk yàqu nga. Bala ngaa nelaw di nga sonn lool, ndax dañ lay xatal, maanaam dañ lay déranger ci seen xaran yi. Moo tax mu ni ko stop snoring, bàyyil xaran yi. I can't even sleep. Mënuma saxa nelaw. I woke up late today. Dama yéex a yeewu tey. I woke up late today. Dama yéex a yeewu tey. I woke up late today. Dama yéex a yeewu tey. This guy is bald. This guy is bald. Waa ji dafa leel. Bald mooy nit koo xamte ni dafa leel. Don't call me next time. Bul ma woowati. Don't call me next time. Bul ma woowati. Don't call me next time. Bul ma woowati. Mbokk yi, kon lii moo nekkoon sunu leçon. Ñu leen di fàttali leen rek phrase yi, su leen seeni ñu koy andi lu bare bare bari, dañoo xam ne yoon wu gaaw a gaaw la ci ki bëgg a dégg anglais. Kon ngir Yàlla nañ ci jàpp di ko mokkal, parce que ñun dañu yéene képp ku fi jàng rek, macha Allah, nga xame fi dara. Mokkal bi nag dana la gën a jàppale yow mi jàng anglais pour sa communication gën a gaaw, ndax xam nañ ci dara. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ba baneen leçon. Jërë ngeen jëf. Goodbye.